هديتني ربي بسر وعلن ززات عني عداك.
Yéen a ngi ànd ak Daaru Minam Sanc Bakka TV, seen télévision bi leen di yegge bépp xibaar yu wér te wóor.
باركت لي بمن جلا وما سكن.
Daaru Minam Sanc Bakka TV jóg di leen gindi ak a yee sax ci jàng ak jàngale.
ملكتني ما ترتني.
Daarul Minam Sanc Bakka TV def naa ko muy sama yitte, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, bés cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo ci tàng tàng bi.
بخير بك كرم سفرت جملة خلاتي.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di sant ñëpp, di gërëm, waaye nu bokk di yalwaan mbokk yëpp, di wax na Seex Ahmadul Muntaxa yal na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, te yàggal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaye nu ñaanal sunu xalifa bii di Sëriñ Ilimaan, sunu borom rus na ci yàggal ko fi sunu kanam, ndax sunu kiiraay la, sunu sutura la. Sëriñ Ilimaan nee na ñu ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne ci xolam la ko tibbee, mu jaar ci aw làmmiñam ñëw ci yéen mbooloo mi fi nekk. Nee na mi ngi leen di sant, di leen sant la Yàlla, di leen gërëm ci lii nga xam ne moom ngeen àndee moom, muy liggéeyu Serigne Touba bii, waaye muy liggéey boo xam ne dafa jaare ci waajuram. Waajuram fekkoon Serigne Touba xumaag ak ci barab yi fasante ko, ñëpp ñu bari xam nañ ko. Waaye Yàlla dogal Serigne Touba laaj ko ban gox la jógee. Bi mu ko xamalee fi mu jógee, mu seet seex bi fi gën a jege, mu boole ko moom muy Serigne Aliou Samb, mu ànd moom ci liggéey Serigne Touba boobu. Waaye teewul sëriñ bi guddeem ak bëccëgam, yëngoom ak dalam, lépp da ko jeexal ci Serigne Touba, ak foo xam ne dana fa mën a rawale njabootam ci nampatal leen ci Serigne Touba. Moom mii di Serigne Ilimaan du ma ko neenal. Nee na Serigne Abdoulahi ñoxate borom Bamba musal, nee na géntul de, moo ko feeñu ne ko santal Yàlla. Mu ne alhamdulilah ba muy ñetti yoon. Mu ne ko sama borom xamal na ma ne ku teg ak yow loxo sunu borom jéggal ko. Nee na Serigne Abdoulaye ñoxate mii moo ko feeñ wax ko ko. Kon loolu lu wér la. Sëriñ bi du feeñu koo xam ne mutu ko, sëriñ bi du tàbbi ci koo xam ne mutu ko. Kon li ñu koy ñaanal moo ne sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye wax na ne ak cantam ci mbooloo mi ànd ak jëwriñ Abdoulaye, nee na fu ngeen ko takk weesu na ko. Waaye nee na waxut dogu ci waajuram, waaye day tibb ci waajuram la ngeen bëgg te mu gën ci yéen, sunu borom defal leen ko. Nee na na ngeen rafet njort ci ne saa bu ñu jógee ci jotaay bi jëm ci kanam, kenn ku ne da nga gis lim la wax ci kàttanu Yàlla. Kon nañ bokk sant Yàlla. Waaye nee na mi ngi sant magam soxna Adja Yacine Cissé, ñi bokkal deret ñëpp ak ñi bokkal pas-pas. Nee mi ngi sant ñëpp. Waaye nee na dafa am cant goo xam ne, ndax nee dafa xam ne yaramam moo mënuwut mu ñëw fii wala toog ci yenn jataay yi, moo tax mu wax ne jéggal na ko ñëw gi. Waaye cant gi muy cant moom la ci jiital, ndax moo ko nekkal fii ci biir njabootam gi, di leen saytu ba kenn ñëmu leen a ruur. Kon nag mi ngi sant Baye Cheikh Touré, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi ak njabootam.
Nee na mi ngi sant borom dëkk di Serigne Babacar moom ak Serigne Abdou Cissé, waaye ak seeni mbokk yëpp, ndax nee na nit de mën a xool di ko naw wala nu di ko teg fenn. Nee na rakkam yi topp ci moom la, ñoom la. Kon mi ngi leen di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne ku am kàttan moom la, ku am tawfeex moom la, ku am ndimbal moom la. Yàlla na la Yàlla kàttanal te tawfeex leen te dimbale leen. Nee na dégg na li jëriñ wax, insha Allah bàyyi na ci xel, waaye nañu bokk rek njort ci ne ay yëpp faju. Nee na dégg na fi Sëriñ Ibrahima Fall, Ibrahima Baye Fall wax ak Sëriñ Keba, muy lu gën a soññ ndaw ñi. Mbooloo mu tànn mii la tax nga doon ko tànn, sa waajur da laa joxoon ko tànn ku mu am yaakaar jox la ko, ba tax mu melal la ni nga mel. Man damay lu Yàlla gërëm wala mbinde fi gërëm ko, danaa ko wax ne ginnaaw ndey ak baay yaa ko def ci man. Ma ne ko népp noo mel te doon loo xam ne doonu lu taggu ci mbedd mi laa ko jële, waaye du ci yow. Loolu maa ngi ko jéggulu. Waaye di xam le ne jëwrin bi ñuy nekk ci tàmbali liggéey bii di ko waajal, dana wax ne képp koo xam ne nekk nga ci biir daara jii wala nga am mbokk mu ci ne te moom wala moom yurub ci waxukaay yii, na nga ko jaral ne ko màggalu sanc bi gii ñu jëm moo doon suñu premier màggal. Booboo ba léegi ci waajtaayu màggalu sanc Bakal la nekkoon at yi. Te it ñi nga xam ne ñi ngi ci liggéey, nu fonk seeni liggéey te fonk seeni waajur, ndax am na loo xam ne nit du ko man. Nu bokk sëñ bi wax ne mi ngi sant képp koo xam ne yaa ngi nekk ci tund wii, sant koo xam ne Yàlla rek la koy biral, ndax liñ ko jotal ci ay kaamil dégg na ko, xam na ko, kañ ko doon defal jot na ci, xam na ko. Yàlla na sunu borom delloo leen ngërëm loola ak cant yi ci dara ji borom bi xaside yi. Sëriñ bi nee na bi ñu tàmbalee waaj màggal gii la soxna Jama, mbokk yëpp ñu ngi koy sant ci turu Sëriñ Elimaan, ndax moo yor waxukaay boo xam ne day toog ci wetu sunu xalifa dañuy jotle ay kàddoom te lépp rafet, du ci yokk dara lu ñaaw, waaye lépp lu rafet dana ko ca wax. Kon soxna Jama ak ñi nga xam ne Yàlla mel dogal na ñu mel ni ñoom, Yàlla Yàlla barkeel sëy yëpp. Sëriñ Ilimaan wax na ne mi ngi sant rakki boppam yii ne ci ginnaawam, di sant it mbokk yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ne li sëñ Ablaye wax dégg na ko, dégg na ko, li sëriñ Keba wax it dégg na ko, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu rëy bi te sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu bunt ci moom dégg na ko. Yàlla na Yàlla faj ay yëpp. Di ñaan mbokk yëpp ñu gën a jàpp ci bis bi, ndax bis bi woyofatul, musul woyof waaye woyofatul. Waa xaside yi kon na bokk tàllal. Waaw, dafa mel ni waxtu yu jot na, nu waajal ku ci waaj nga dem waaj, ñu noddu ñu julli insha Allah.
Amiin, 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 amiin.
Na ñëpp bokk fas rek.
Amiin, amiin, amiin.